Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala daalina, amin. Wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaiban wala munsafila. Nasartani fa innaka nasiru, mahawta aybi innaka albasir. Zuma salaatu alal muxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasimi. Lil Mustafa kulliyati kulla sana matan salatan wa hababil asana. Ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati wa ujri kasiri, amin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kilifa yi fi teew, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, seenub taalibe di mbokkum taalibe ci ñi ci des, Moustapha Seck Baye Fall mu Sëriñ Amdi Khady Fall mu Sëriñ Assane Fall moo leen di nuyu, di leen nuyu ci ndigul sëriñ bi muy Sëriñ Bassirou Fall Alquran ak jëwriñam yi nga xamante ni ñoo ko nekkal da ko saytu liggéey bu màgg bu tedd bu sell bii di liggéeyum ngërëm bi nga xamante ni am murit rab wi gën a rëy ci wi muy rëbb muy ngërëmul Yàlla. Te ku ñu gërëm, ku mu gërëm nga am ngërëm, ndax ku baax moo wax ni riddan wa rahmatan minallaahil badi xayra mina dunya wa ma fiha jami. Am àddina di ci biiram, am ngërëmul Yàlla gën. Ba ko saaman ci Fall amee nag ngërëm loolee ñuy màggal bisum ngërëm li, teg ko ci loxol ku ñu gërëm, ay kilifaam teg ko ci, mu sëñ Momadou Aminata Fall ci xilaafaam jël bisum ngërëm bi teg ko ci loxol rakkam ju baax jii di taalibeem di sëñ Bassirou Fall Alquran, yal na fi yàgg te ànd ko wér. Muy géeju ngërëm sëñ Bassirou Fall Alquran yéene ñépp ngërëm, moo woonu ci barabu ngërëm bi. Barab bii nag barabu ngërëm la. Nit nag bu dee wut dara te bëgg ko am, da koy wute ji fo loola am. Fii ne ngërëmul Yàlla am na fi. Sëñ Cheikh Ndigal Fall mu sëñ Cheikh Fall Baye góor, léegi laa ko wax, dafa wax lu rëy te loolu mooy yoon wi. Sëñ Cheikh Ndigal Fall dani bayreb yoon wi mooy liggéeyal yoon wi, bayreb yoon wi mooy liggéeyal yoon wi. Ndax bisum ngërëm bi ñëpp di toppatoo, lu ko may borom muy liggéey, muy maam si Ibrahima Fall. Adduna sépp war ngal kap fu nekk ñu ngi ko fay màggal, mu te mooy bayreb yoon wi. Sëriñ Bassirou Fall Alquran lu ko mën a jotali ci bis bi muy liggéeyal yoon wi. Ndax sëriñ Bassirou Fall Alquran dani man Bassirou Fall duma suuxat ab car de bàyyi ab dattub garab gi rek laa su ko, te mooy Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Kon sëriñ Bassirou Fall Alquran jël gi magam ju baax ji jël bisum ngërëm bii di Cheikh Mamadou Fallou Fall nu mu ndigal, yal na Yàlla yokk ay leeram, teg ko ci loxoom mu di ko dundal, bëgg ñëpp am ngërëm, dina woo ci géeju ngërëm ba woonu ci nag ci barabu ngërëm muy fii ci jànnatu nag tey. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu liggéeyalee ab sëriñam ba mu gërëm ko, Daaru Salaam la ko gërëme, 17 fan ci aw gàmmu. Maa ngi ñaanal sëñ Adama Ñang wakkaana akkan, ndax li ci ëpp li ciy xëjul moo ko dox ba bàyyi moon njaay tomb deel ne ko bis ba dey maa ko xam, ndax man Moor Njaay maay bës sëñ ma Samba Njaay wàqi ba sëñ ma Samba Njaay ni ma Moor Njaay, ma ne ko Faal, mu ne ma ndax xam nga bis bi borom Tuuba gërëme Cheikh Fall suñu sang bi? Nee ma ne ko bëgg naa koo xam da Njaay. Nee mu ne ma lii nga may defal muy di ma bës, maa tim Cheikh Ibra Fall di ko bës di ko bës ba ma ne ma Samba Njaay, ma ne ko Fall, mu ne ma ndax xam nga bis bi ma sëñ Bamba gërëm? Ma ne ko bëgg naa koo xam de Fall. Mu ne ma 10 fan la ma gërëm ak juróom-ñaar ci aw gàmmu ca Daaru Salaam. Daal di ni muy bis boobu nag topp ci altine, te ku ñu ko def nga mer. Sëñ ma Samba Ndiaye Mbàkke waqi ni na Cheikh Fall la ko wax, bis bi topp ci altine ku ñu ko def nga mer. Ne maa ko ni talaata, mu ne ma waaw waaw doom. Bis boobee nag Mooy ngërëm lu jëkk la muy ama wa sësin. Boobu yoonu murit 6 at la yoonu murit am. Borom Tuubaa Xaadimu Rasuul jël ngërëm la jëkk jëkk a bàyyi koo ci moom, jóge ci Yàlla tabaaraka wa taala, jaar ci yonent bi Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ñëw ci moom. Ngërëm loolu mu gërëm ko maam si Ibrahima Fall Baabul Muridiina ba mu gërëmagul kenn. Daanaa dégg Alaaji Ibu Saaxo, ku baax la wan, daan wax ni boo doon gas am pax, 100 jinax na ca. Nee na jinax ji jëkk a tëb rek moo tudd jinax, jëkk tudd jinax. Bu tëbee rek ñu ne jinax jàngoog. Jeneen ju tëbati duutu tudd jinax, jeneen rek la tudd, jeneen a ngoog, jeneen a ngoog, jeneen a ngoog. Waaye maam si Ibrahima Fall moom la borom Tuuba jëkk a gërëm. Ñu ne nag si maam si Ibrahima Fall Sëñ Tuuba gërëm na ko. Ngërëm lu tëbati nag baneen ngërëm a ngoog rek, baneen a ngoog, baneen a ngoog, baneen a ngoog. Waaye ngërëm maam si Ibrahima Fall muy ngërëm la nag, moom mooy taawum ngërëm la. Waaye ba mu amee ngërëm loolu ci ama wu sësin, yoonu murit am 6 at, nga xam ne yoonu murit daf fàtte wasasin, ndax ci la borom Touba gërëm maam si Ibrahima Fall Babul Mouridina ci Daaru Salaam, ci la borom Touba sanc Touba. Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké alayhi salaatu wasalaam ci la gane jamono. Cheikh Mamadou Falilou Mbacké ci la gane jamono. Muy ñeent yi di ama wasasin, yoonu murit am 6 at, 6 at la leen yoonu murit màggee. Saa maam si Ibrahima Fall ci mbindum ku baax ki Cheikh Momar Talla Fall, yal na Yàlla yokk ay leeram. Maa yor mbind ma nag. Sëriñ Momar Talla Fall ni bi ko ab sëriñ Cheikh Fall bi ko sëriñam gërëmee, da koo yebal ci teeru, yebal ko Ndar, mu nekkal ko fa, nekkal ko fa digganteem ak taalibe, nekkal ko fa digganteem ak gouvernement bi. Bëggul benn rambaaj dox ci diggante bi, lu fa bëgg a ñagas mu ritaxal ko, lu fa nar a ñaaw Cheikh Fall rafetal ko. Ni ba jubam googee ca la amee ci gouvernement France kayit wi jëlee Serigne Touba gànnaar indi ko Jolof. Mu dellu amaat ci sëriñ bi ca tubaab ya kayit wi jëlee Serigne Touba Jolof indi ko Njaaréem. Te it bi Serigne Touba nekk ci géej gi, man dossier bi nga xamante ni moom la ñu doon war a contrôler diggante Serigne Touba ak tubaab yi, maam si Ibrahima Fall mooy doon dossier bu di ko contrôler, di ko contrôler ci gouverneur général, mu di ñëw ci gouverneur du Sénégal, gouverneur général, dégg nga, dem ci ministre de la colonie ba ci président France. Dossier boobu maam si Ibrahima Fall moo ko doon contrôler ba Serigne Touba ñibbisi. Mu di ko contrôler ba Serigne Touba jóge ci fii ci Daaru Manaan dem gànnaar, mu di ko contrôler ba ñu jëlee ko ci gànnaar ci ndigal Cheikh Fall indi ko Jolof, mu di ko contrôler ci ndigal Cheikh Fall ak def lu yaatu la, lu ci nekk doy na histoire. Jëlee ko Jolof indi ko Njaaréem. Kon Cheikh Fall muy sëriñ bi. Li sëriñ moom sëriñ Mor Mbay Siise wax loolu rek muy dëgg. Maa ngi nuyu sëñ Mbay Ngiraan, maa ngi ko dégg sànq mu di ko wax. Sëñ Mor Mbay Siise dani borom Tuuba ak maam Cheikh Fall ab guro la boo xam dañ koo ŋàdd, wenn xar wee ñu sant Mbàkke yéey ko, wenn xar wee ñu sant Fall yéey ko, nii rek la ñu demee, kenn lañu. Kon ba mu ko yebalee Ndar, mu nekk fa nekkam bu jëkk, nekk googee benn at rek, une année la fa toog. Saa maam si Ibrahima Fall def fa ay jaloore ca Ndar yoo xam te nettali ko xëju fi. Jaloore yooyu muy rëy di baatin. Borom Tuubaa Xaadimu Rasuul woo ko mu ñëw, ca la sancaat na ñeenti daara yooyu ngi dégg ñu ni sëñ Dam Abdourahmane Lo, maam si Ibrahima Fall, sëñ Massamba Diop Sam, ba muy ñeenti daara yooyu. Ñeenti daara yooyu nag ba mu ko sancee, saa borom dogal ci ñii nii, saa borom dugg Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke ma borom Tuubaa Xaadimu Rasuul gane jamono. Daara yooyu 2 at lañ ko liggéey. Ñu mu gane jamono, borom Tuubaa woo leen ni leen yéen ñeenti ñii, gan gi indiwaale na seen yéenti ngërëm. Waaye nag nanu bàyyi xel ni at ma Cheikh Mamadou Sa Mbàkke alayhi salaatu wasalaam feeñee, ca la borom Tuubaa gërëm Cheikh Fall, muy ngërëm lu jëkkale de taawu ngërëm. Ba nga xamante ni saa borom dogal na mu ñëwaat, mu boole ko ñeenti kàngam yooyu, gërëmaat leen, ñooñu di seen ngërëm yu jëkk di ñaari ngërëmu maam si Ibrahima Fall. Waaye nag daara sëñ Dam Abdourahmane Looje nag mooy fee ñuy wax ndaamaatu, mooy ndaamaatu ci baatu wala ci loxo olofiya, mooy lu ñu tasxiir, mooy bu dee tubaab réduction la tudd.
Maanaam ak ndaam, muy ndaam guy ndaam ndaam lu ñu ne ndaamaatu. Sëñ Ndaam Abdourahmane ndaamaatu googee fa la daaram ja nekkan. Waaye maam si Ibrahima Fall Babu Mouridina, barab bii nu toog fi la daaram ja nekkan, fi la daaram ja nekkan, bii nu toog te ci jànnat fii rek, fii rek mooy daaru Cheikh Fall ja. Ba borom Tuuba ngërëmul borom Tuuba dikkaat ci moom, muy sayu ngërëm, mu téye ngërëm ci loxol ndeyjooram, téye ngërëm ci loxol càmmoñam. Barabu ngërëm bii nag fi la nu sëñ Basiru Fall alxuraan woo, muy géeju ngërëm, ku bëgg ngërëm dikkal. Kon nun noo ngi xanaa du loolu. Kon siyaar baax bis bii sëriñ Basiru Fall alxuraan yal na fi yàgg te wér, na am xelam dal, na am xolam sedd. Mboolem ku mu bokkal maam si Ibrahima Fall yaa ngi ci bis bi, ndax man ñëpp la amantil kóllëre, ñëpp la amantil kóllëre. Ndax sëriñ Bas, sëñ Bas cukki taxawaay bi yal na yàgg, ndax taxawaay ba rafet na, ànd ak ay magam ak ay baayam. Léegi laa nuy sëñ Ngunda fii léegi dugg woy jëwriñam ju baax ji di sëñ am di jëwriñ, noonu la mel. Ay magam it noonu la ñu mel, sëñ Cheikh Cokki ak sëñ Bada, ñépp it noonu rek, fan wu gudd wa ànd ko wér. Sëñ Cheikh Fall ndigal jëwriñam ju baax ja nga xamante ni moom sëñ Mbàkke Faala, moom it ci loola ne muy sëñ Mbàkke mu sëñ Ngunda Fall mu sëñ Mbàkke Faalu maam si Ibrahima Fall Babul Muridiina. Xoolal sëñ Bas ni mu goree. Sëñ Bas day wax ni sama bis bii bu ci kenn wax kenn, nañ wax Cheikh Fall. Ni bu kenn wax sëñ Mbàkke Fall, nañ wax Cheikh Ibra. Maa ngi wax, man waxuma sëñ Mbàkke Fall, Cheikh Fall laay wax, ndax sëñ Mbàkke Fall mooy Cheikh Ibra. Sëñ Mbàkke Fall nag ca laa koy jaare man kenn kii rek. Loolu aw waxin wolof la de, aw cax la de. Boo nee sëñ Mbàkke Fall bu génne Cheikh Fall dara du ca des de. Boo nee sëñ Assane Fall bu génne Cheikh Fall dara du ca des de. Boo nee sëñ Modou Moussa bu génne sëñ Mbàkke Fall mooy Cheikh Fall. Moom sëñ Bas war naa woote, ku war a woote la, ku ñu war a wuyu la. Boo demee sëñ bi fa muy wax naan balaa nit a war a woote day géeju ci sharia tul mu taharatu, géeju ci xaqiqatul munawara. Loolu daal dal sëñ Bassirou Fall alxuraan, dal na ko ci xam-xam, dal na ko ci ab juddu. Kuy sa waajur Sëriñ Mbàkke Fall moom maam si Ibrahima Fall Babul Muridiina, kilifaam yëpp nangul ko. Ba Sëriñ Momar Talla Fall mii ma wax di ñaareelu xalifa maam si Ibrahima Fall, dafa woo rakkam sëñ Baara Ndiaye, ñu naa ko wax sëñ Baara Ndiaye ndar xaaxaam, ni ko Mamadou Lamine, mu ne ko Fall, mu ne ko ndax tudde nga sëñ Mbàkke Fall doom? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko na nga ko tudde doom, ndax ñuy dimbalee ëllëg sëñ Mbàkke Fall ca la bokk. Sëñ Momar Talla Fall seer ko waaw. Waaw, muy te muy wëjul sëñ Bassirou Fall alxuraan. Ñay dimbalee ëllëg sëñ Mbàkke Fall ca la bokk, te dimbalee ëllëg nag moo gën a jafe dimbalee tey, ndax tey daa féex. Kon kooku bu dee wëjul sëñ Bassirou Fall alxuraan mu nekkal ko fi dib xalifaam, yal na fi yàgg te wér. Ŋànk lool yi mu te sëñ Tuubaa boo nee ku ko jur mu ne ko ko yar. Sëñ Bassirou Fall alxuraan léegi amatul menn mandarga, amatul benn dàkkantal. Boo nee ko yar sëñ Bassirou Fall alxuraan, nee neen alxuraan rek, ndax amatul dàkkantal. Néew ñu sëñ Bassirou Fall sëñ Mbàkke Fall, néew ñu sëñ Bassirou Fall neen alxuraan rek. Kon loolu mooy ab garaatam. Kon sëñ Bassirou Fall alxuraan ba fekkente noonu la toll, magam yëpp wóolu ko. Sëñ Mbàkke Fall na ko magam ya wóolu woon ba jël seen bisu maam bi teg ko ci seen loxo, mu di ko doxal. Te nag sëñ Bass alxuraan lii moom sëñ Amdi Xadi ma ko wax, sëñ Amdi Xadi Fall Cheikh Fall nee na ma sëñ Bass day see daa baax de, bis bi kat bu jàllee mboolem li mu yor da ko séddale njaboot Cheikh Fall bi. Sëñ Bassirou Fall alxuraan buggul bénéfice. Sëñ Bassirou Fall alxuraan commerceul, commerce daam commerce. Sëñ Bass alxuraan mooy commerce wut ngërëmul yàlla rek, wut ngërëmul yàlla rek. Waaw, ci moom li wutal boppam, moom la ñuy wutal fi mu ne nii. Mboolem koo xamante ni njaboot Cheikh Fall nga, lu fi génne sa addiya dina la fekk fa nga nekk. Te loolu kon nag sëñ Bass alxuraan yal na fi yàgg te wér. Xam naa nu siyaar ñëpp bokk taalibe yi fi ne nii. Boo demee ne waa Daaru Xafoor kenn gisut njabootu maam si Ibrahima Fall gi, mboolem bunti kër Cheikh Fall yi kenn gisut.
Buntu kër Cheikh Fall yu jigéen yi kenn disut. Baja sono Rama Mbaay ñoom ñu nga nee toog kenn disul. Te Sëñ Musaa Ka dani ñàngoor mu góor ak mu jigéen dangar ya ndax luggukat xàmmee na leen ca jat ya. Ñu ni déedéet, mu ne jaan ju mu doon boo ko luggul mu rey la, ko xeeb jigéen ñi Bamba doo am yàlla. Sëriñ Bassirou Fall alxuraan woote na wooteem ngërëm, ku mu bokkal maam si Ibrahima Fall wuy si nga ko. Seex muy ñi sant Fall, muy seex yi nga xam te ne maam si Ibrahima Fall dafa seexalan seeni wajur wala seeni maam. Léegi laa fi daje waa sëñ Njaay Roqo ya te mboolem njobotug maam si Ibrahima Fall gi ñëpp a ñëwandoo. Kon li nu fi sëñ Bassirou Fall alxuraan di sàkkuloo dina ko fàgguloo te muy ngërëmul yàlla, yal na ko am, yal na ko am. Bokk la mu ci amit yal na ko yàlla dolli, li nu ci am yal na ko yàlla dollil. Ndax fi may daanee la sëñ Fallu Mbàkke kat moo noonu doy sama borom daa indi tur wi jamono te indiwul jëmm ji. Daal ni ndax mos ngeen a gis ko am ngërëmul yàlla ba ni doy na, ñu ni déedéet Mbàkke. Mooy ndax mos ngeen a gis ko am dërëm ba ni doy na, ñu ni déedéet Mbàkke. Mu ni dërëm du doy àdduna, ngërëm du doy àllaaxira. Yàlla nu am ngërëmul yàlla fa nu tollu ridan wa rahmatan minallahi badi xayri min dunya ma fiha jami. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek mën a abonné. Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer.